AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee yéen ñëpp, di feddali suñu kóllëre ak yéen rek ci yenn laaj yi nga xam ne yenn saa yi dinañ ciy tontu. Tey nag ñuy yëkkati suñu kàddu rek di ko jëmale ci wax ji nga xamante ni Cheikh Omar Diagne daf ko wax jëmale ko ci tirailleurs yi, wax ne tirailleurs yi duñu ñoo xamante ni dañ leen a war a honorer wala ñu leen di sargal, ndax ay traître lañu, maanaam ay warkat lañu, ay nit lañ yoo xamante ni ay dara intéressé wu leen woon wala dara taxu leen woon a jug loolu xaalis. Maanaam ci gàttal mu mel ni ñooñu ay chasseur de prime lañu woon. Kon loolu moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu di indi ay tontu ci wax jooju, ndax wax ji bu yemoon ci rek wax ni moom du leen honoré, dañ ko koy nangul, droit am la bu ko neexee. Mais nag bi mu joxee raison yi nga xamante ni moo tax moom du sargal tirailleurs yi, du leen tatagal, raison yooyu nag moo tax ñu jug di yëkkati suñu kàddu di ko indil ay leeral, ndax bu waxee ni tirailleurs yi ay traître lañu, ay xaalis rek moo leen ñor, dafay wax loo xamante ni wax ji wérul te teguwul fenn, teguwul ci xam-xam. Kon honnêteté intellectuelle daf dul may nga dégg nit koo xamante ni domaine bu mu dugg du domaine am benn, ñaareel bi maîtriser wu ko, wax ci wax joo xamante ni ñi koy déglu ñëpp yemuñu même niveau d'information. Yàlla def nga am tuuti xam-xam ci domaine boobu ngay seetaan mooy kàddu yooyu di law. Kon dafay yell doon devoir ci ñun ñu tontu ko ci kàddoom yooyu. Kon ñu koy wax ni Cheikh Omar, wax jooju bu dee daan nga wax, wax dëgg Yàlla, nit ñi di la déglu ngay wax, ñenn ñi di gëm ne li nga wax ci xam-xam nga ko teg, tey moom tegu ko ci xam-xam, li nga wax maîtriser wu ko te wérul. Ndax tirailleurs yi d'abord ñan lañu ak seen recrutement nu mu doon demee, dañ ciy indi lenn rek, cof ci tuuti rek, muy ay firnde yuy wane ni yow li nga wax wérul. Bi ci jiitu mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkkoon ci quatre communes yi, nekkoon ay citoyens français, parce que képp koo xamante ni da ngaa dëkkoon ci diggante ñeent yi muy Dakar, Saint-Louis, Rufisque ak Gorée, citoyen français nga, da ngay am nationalité française. Donc li nga xamante ni moo tënk waa France daf lay tënk, te service militaire nekk lu obligatoire ci képp koo xamante ni rek citoyen français nga, apte war cee dem. Kon ñooñu par prescription lañ doon bokke ci recrutement boobu. Kon ils étaient obligés. Kon ñooñu duñu ñoo xamante ni dañoo nekkoon ay chasseurs de prime rek wala bëggoon xaalis tax ñu dem yóbbu seen bopp, nga xam ne kon engagement volontaire lay nekk. Kon lii rek wane na ni firnde la ci ni maanaam waxam ji wéru. Beneen bi ci des aussi mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkkoon ci réew mi te dëkkuñu ci quatre communes yi, ndax Kaolack a ngi fi, Diourbel a ngi fi, Fatick a ngi fi, Thiès a ngi fi, Louga a ngi fi, dëkk dëkkaat yëpp a ngi fi ci biir réew mi. Nga xamante ni ña fa dëkkoon c'était des indigènes, bokkuñu woon ak citoyens français yooyu. Ñooñu tamit ñu doon recruter ci ñoom, nga xamante ni leen doon recruter par enrôlement, di leen jël ñuy dem. Nga xamante ni bokk na ci sax ci ñooña njabootu ay kilifa ci réew mi, ku ci mel ni Seydi Hadji Malick, doomam bokkoon na ci, ku ci mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall, doomam bokkoon na ci.
Donc Seydi Ahmed Sy, Serigne Fallilou Fall, Cheikh moom Cheikh Ibrahima Fall daf cee bokkoon. Kon te ñooñu demuñu woon parce que dañoo demoon pour wuti xaalis. Dañoo demoon parce que dañoo dem ci ndigal seeni waajur, yëkkati leen, joxe leen, joxe yeneen soldaar ci seeni taalibe, ci seenu njaboot, nga xamante ni ñooñu ci ndigal la ñu demee, dañ leen a jox ndigal rek ñu dem. Kon boobu it beneen tontu la ci li mu wax ni xaalis moo leen intéressé. Kon waxam ji wérul, wax la joo xamante ni moom mi ko wax maîtriser wul li muy wax, te xam-xam xawma daf cee bokk, ndax nit mënu la peeg xam-xam yépp. Kon wax na wax joo xamante ni njuumte gu rëy moo ci am, wax la ju wérul, ndax ñaar ñii rek buñ leen limoon day doy sëkk ci wone ni ñii doon dem moom engagé wuñu volontairement dem ni ñoom ñooy dem parce que dañuy dem wuti xaalis wala dañuy nekk ay chasseur de prime wala dara gi, dañuy dem rek pour benn gain wala pour benn dara lu. Beneen bi ci des it, li mu wax ci Caaroy 44 noonu, Caaroy 44 ay soldats la yu dem ñëw, mu doon devoir ci tubaab bi mi leen yóbbu woon ci li nga xamante ni moom lu leen revenir de droit la, mu jox leen ko. Kon bu taxawee ni ñooñu xaalis rek moo leen intéressé, kon li muy wax wérul. Ñi nga xamante ni ñëpp nag ñooy déglu wax ji nii, yemuñu information, yemuñu niveau d'information. Kon bu ko waxee dinañ leeral ñëpp ne leen waxam ji teguwut ci xam-xam, teguwut ci gëstu bu set wicc wala bu leer. Kon Cheikh Omar, wax ji moom wax la ju wérul joo xamante ni njuumte gu rëy nga ci def. Honnêteté intellectuelle nag dafay maye boo waxee loo xamul ba ñu leeral la ko nag, nga dellusiwaat ci penc mi xamal nit ñi nag da ngaa juum. Waaw, ndax première ponk ko xam-xam mooy xawma. Kon loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo yëkkati rek, mu de nekk suñu modeste contribution par rapport ak kàddu yi nga xamante ni Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko, wax ko, te muy wax joo xam ne wérul, wax la joo xam ne ni teguwul fenn. Ndax débat bi mu doon def sax, boo dégloo ponk yi yëpp ni mu ko doon waxee, ni mu doon kiiwee, da ngay xam ni politicien la buy wax rek, boo xamante ni bon, li ko motiver ba mu tax di wax du dara lu dul ay motivation politique. Kon lii moo doonoon li waraloon ñu yëkkati kàddu yi, ndax ay tuuma la yoo xamante ni tirailleurs yi, ñenn ñi seenu njaboot a ngi fi nekk, ay nit ñu sell, ay nit ñu baax, ay nit ñu am dignité. Kon buñ taxawee lii wax lii ci seeni kilifa ak seeni waajur, yell na ñu taxaw leeralal ko ba àddina bépp xam ni mbir mi nii la demee. Kii wax maîtriser wul li muy wax, amu ci xam-xam, li mu wax du wérul, teguwut ci xam-xam. Ñu ngi tuuba nag ci kàddu yi, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
AGT News.